Tënkum xibaar ca bitim réew, FC Barcelone la ñu koy tàmbalee. Ansu Fati gaañu na, am na blessure bi nga xamante ni dina ko jël 4 weer du ko football. Moom jeune attaquant bi di Ansu Fati, 4 mois dina ko toog du ko football ndax dafa am blessure ci zone bi. Waaw, li ñuy wax nii injury moom la am, dafa gaañu ci wóom bi, 4 mois muy 4 weer du ko football. Real Madrid, kii di xibaar bi di Marca ñëw na ci seen défaite bi nga xamante ni dal na leen ci dimanche bi. Duma yu métti yi nga xamante ne Valence duma nañ leen ko. Ñu gis ne Zidane David daf ay njumte rek te di ko répété. Tax na ba am na yenn ci joueurs yi ak ñi nga xamante ñu ngi ci staff bi ak ci supporters yi wala fans yi mere nañu lool Zidane. Li ko waral mooy njumte yu ngande yi muy def di ko répété, ndax Real Madrid ren joué na 11 matchs, 6 victoires, 2 matchs nuls ak 3 défaites. Te bu ñu seetloo ñetti défaites yi Real Madrid am yépp, Marcelo moo départ ci latéral gauche bi. Gis nañ ne Marcelo nekkul ci forme te toujours Zidane daf koy forcer ci match yi nga xamante ne dafa important. Real Madrid ñàkk na contre Shakhtar Donetsk Ligue des Champions, Marcelo moo nekkoon ci latéral gauche bi. Real Madrid ñàkk na contre Cadiz di équipe bu ndaw bi nga xamante ne ren jii la monté, Marcelo moo nekkoon ci latéral gauche bi. Real Madrid ñàkk na seen diggante ak Valence duma yu métti, Marcelo moo fa nekkoon. Lii nag waral na ba ñu bëri ci li nga xamante ñooy staff bi déggoowuñu wala d'accorduñu ak Zidane ci choix, ndax gis nañ ne Marcelo ak Isco nekkuñ ci forme te Zidane toujours day forcer di indi ki nga xamante ne mooy Marcelo. Kii di xibaar bi di Marca moo ci ñëw. Kii di xibaar bi di wéy di xamle ne Toni Kroos, Ferland Mendy ak Martin Odegaard yépp ñu ngi woon ci banc bi. Ana lan moo waral ba Zidane di forcer di indi Marcelo ak Isco ñi nga xamante ne dañoo lose forme ci match capital bu toll ni Valence? Sergio Reguilon nekk fële ca Tottenham, nekk jeune défenseur bi nga xamante ne yàggul dara la dem foofule jógee Real Madrid. Moom jeune défenseur bi laaj nañ ko possibilité ngir Tottenham war a tase ak Real Madrid ci li nga xamante ne mooy Ligue Europa. Bi ko journaliste bi laajee lan la ko wax, tëjal sa gémmiñ. Moom Sergio Reguilon, donte ne nekkatul Real Madrid, waaye dafa mel ni xol bi ba tey Real moo ci ne. Bi ko journaliste bi laajee daf ko ne "Shut up, tëjal ma sa gémmiñ." Loolu la ko xamal, ndax jàpp na ne Real Madrid du équipe bi nga xamante ni war na mën a struggle ba war a dem di jouer ci li nga xamante ne mooy Ligue Europa. Sergio Reguilon moo xamle li nu mel. Kon nag maam góor, sa équipe bi de Real Madrid war nga jéem a jokkoo ak Zidane, mu jéem a jubbanti njumte yi muy def balaa muy fekk ji ki nga xamante ni mooy Tottenham ci Ligue Europa bi. Buñ jógee ci loolu, ki nga xamante ni moom la ñuy wax Van Dijk nekk foofu la ci Liverpool, moom kat gis nañu ne moom ab absentem, maanaam ñàkk a ñëwam ci Liverpool moo gën ci li nga xamante ne mooy équipe bu Sadio Mané boobule. Ndax gis nañ ne six matchs yi nga xamante ne Van Dijk joué na ko ci saison ren bi, Liverpool encaissé na 13 buts, 13 bal Liverpool jël na ko. 7 matchs yi nga xamante ne Van Dijk joué wu ko, Liverpool 5 bi képp la jël. Kon ndax Van Dijk amal na njëriñ Liverpool boog? Bu dee lii continué na, moom mën naa toog gaañu ba ci kanam. Kayiti xibaar bi di Goal France moo ci ñëw. 6 matchs yi Van Dijk joué, 13 bi la Liverpool encaissé. 7 matchs yi bu absenté, 5 bi képp la Liverpool encaissé. Li moo gënoon a fës ci tënkum xibaar yi.